Salaamaaleykum mbokku Sénégal, mbokku monde entier, fu leen mënti nekk, muy Sénégal di bitim réew, maa ngi ziar ñëpp. Bon, man du ma wax ak ñi nga xamante ni ay vermine lañ, ñoo xamante ni dañoo ñàkk jom, amuñu fulla, amuñu fayda, amuñu ngor, amuñu diine. Du tax ma wax loolu noonu? Parce que ñii nga xamante ni ci lépp lu ñu dugg dañoo échoué, muy ci lépp, ci alalu Sénégal, ci paju mi, ci njàng mi, ci lépp lu ñu leen jox rek, amuñ ci xam-xam, amuñ ci yéene ci Sénégalais yi. Donc man du ma wax ak ñoom, man ñi may wax ak mooy samay nawle, sama nawle patriote, parce que man du ma wax ak sàcc, du ma wax ak góor jigéen, du ma wax ak koo xamante ni gëmul Yàlla. Parce que ñoom, boo leen xoolee ci seen discours, déggoon naa ci kii kenn ku bokk ci ñoom mu ne lan politique fii lay am. Kon ci nga xamante ñii seen mentalité mooy lan, ñoom seen bopp rek, te askan bi di dee seen yoon nekku si. Jamono bii nii ñu nekk, réew maa ngi metti, mbënd maa ngi am, dund baa ngi cher, hôpitaux yi di manqué, ñuy manqué fu ñu fajoo. Boo jamono boobu la ñuy gis jabaru njiitu réew mi nekk ci réew mi di man naka fecc kam bongo. Kon ñooñu ci ñooy wan ni bo yéenewuñ ñu, bëgguñ ñu, gëmuñ ñu, ay golo la ñu jàppee, jàppewuñ ñu ay nit. Kon man du ma wax ak ñoom, man patriote yi laay waxal. Dossier amu fi, benn dossier bu légal moo fi am, mooy lan? Sonko candidat 2024. Dossier boobu moo am, amul beneen dossier. Ay dossier yu ñàkk fayda yooyu noonu, ay dossier yu terre à terre yooyu noonu, dossier yu nga xamante ni amul bopp amul genn, man du ma ci tuddati, du ma ci yëy, parce que Sonko nee na focus 2024, te nee na moom yëngalu ko yaramam. Bu ko yëngalu yaramam, ñun yëngaluñ suñu yaram. Man faaleetuma leen, lijjanteetuma leen. Sànq maa ngi toog ak sama benn mbokk, mu naan ma Barthélémy Dias dañ lay wuyu ji. Ma ne ko bu ma ko laaj, parce que xaw ma ko, lijjantiwu ma leen, loolu du dossier. Man du li may lijjanti mooy sama ëllëgu réew. Li may lijjanti mooy 2024, incha Allahu rabbi, mbalit bi jógee fi, ñu teg fi nit yi nga xamante ni dañuy toog liggéeyal ñu Sénégal, ku mel ni Ousmane Sonko bi nga xamante ni moo éveillé conscience su Sénégalais yi, moo éveillé conscience su jeunesse bi. Parce que tey ñun lu ñu xamul woon, wala lu ñu réeroon, wala lu ñu doon nelaw, wala bu ñu juddoo fekk fi suñuy maam di sonn di dee ci 60, plus de 60 ans ba léegi ñu fekk ko fi, Sonko ñëw éveillé ñu, wan ñu réew mi mën na baax. Tey ñi seen réew baax ëppuñ ñu xel, ëppuñ ñu doole, ëppuñ ñu fit, ëppuñ ñu gëm-gëm. Léegi lu tax ñun suñu Sénégal mënul yegg foofu noonu? Kon nañu bàyyi waxu mbalit. Ñee ay mbalit lañu, te mbalit sax moo leen tane, ndax mbalit dina servir dara. Ndax ñu ngi jaar fu nekk naan lii fii la ñuy làmb pour jéem a éliminer, fii la ñuy làmb, mais mënuñ ci dara, parce que peuple bi moo ànd ak Sonko. Sonko dafa am wéeruwaay boo xamante ni dafa dëgër këj, muy Yàlla ak askan bu xam boppam, askan bu gëm boppam, askan bi nga xamante ni gëm na ni Sénégal mun na baax. Wéeruwaay boobu la Sonko am, te bu muy ñëwee yàggul de, bi mu ñëwee yàggul. Am na ñu fi toog ay ati at di sucé alalu Sénégal yi te amuñu ko, te amuñu sax ngoru di jàkkaarloog Sénégalais yi. Te tey way bu rafet dafa baax ci njiitu réew, dafa baax ci homme politique, dafa baax ci li kiy jiite askan bi. Parce que gis nañ am na fi ñu fi génn àdduna ci homme politique yi ba léegi nax saay nañu, parce que defuñu fi lu baax. Te tey ñaan nañu Yàlla ñun, Yàlla na yéex bu ñu génnee àdduna ñu ne suñu maam yeeg suñu baay yi ñoo ñu def loolu lii ci lu baax. Donc ñun ci loolu la ñuy bëgg a wéyee. Léegi nag ñoom ci li ñu jëm nii, wala seen caaxaan yi ñu jëm nii, dégg naa sax démb ñu ne xaw ma dañu woo benn avocat tubaab xaw ma lan. Foofu laay jeexalee sax, ma koy wax ni na ñëw ak jàmm, xam ni Sénégal lay ñëw. Ma rappelé ko ni Sénégal mooy réewu Cheikh Amadou Bamba bi mu duma woon say maam. Say maam bi ñu fi ñëwee bëgg a toroxal Cheikh Amadou Bamba, Cheikh Amadou Bamba da leen duma ñu daw. Donc foofu lay ñëwaat nag ci réew moom mi nga xamante ni tey dañoo souverain, te toppeewuñu Ousmane Sonko dara, toppewuñu ko dara lu dul suñu réew mën a baax ëllëg. Daf ñu woo ci projet bu am solo, daf ñu woo ci lu am maanaa ci ñun pour ëllëg sama mbokk bi nekk ci àll ba di feebar mën a faju, faju yomb ko, suñu mbokku jeunesse yi fi nekk seen liggéey mën a yomb, ñuy gis seen bopp ci réew mi, jàng mi mën a dox. Tey alal bi ñuy jël di ko sàcc, di ko pasar pasaree, ñii vermine yi fi nekk di noot Sénégalais yi, amuñu benn yërmande. Ñu rendre leen compte, ñu rendre compte Sénégalais yi fan la ñuy dugal alal bi, delloo terrain yi ñu jënd ci nii ci loo xamante ni maa tay la, jël alal bi di ko séddoo. Li ñu doon xeex 12 ans ci ginnaaw ba jëlee fi nguur gi fi nekkoon, ñoom ba tey teel a gën a pire. Ñun suñu yëgoon sax ba fi loolu moo gën, parce que ñii yërëmuñ ñu, jël seen njaboot, kuy sa mbokk wala ku far ci yow rek baax na. Ñun benn crime dong la ñu def, mooy ànd ak Ousmane Sonko. Ousmane Sonko def benn crime dong, muy bëgg Sénégal képp, te ci loolu lañ koy wuyu, ci loolu la ñuy wéy ak moom ba 2024 par force laa la wax. Kuy éliminer Ousmane Sonko, fa laa jeexale, ma ni kuy jéem laa wax di éliminer Ousmane Sonko, baayam juddoogul, ndeyam juddoogul, te fi la ñuy fekk, incha Allah.